Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër.
Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu ci nuyoo bi gën a tedd mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke Basir, taifatu Muridina, di ziyaare Seydina Ali Mbàkke moom Sëriñ Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg ci ngërëm Sëriñ Fallu mu am lu kawe njortam. Di ko ñaanal Sëriñ Abou Mbàkke Barka, xalifatu Cheikh Mamadou Fadal gi yëpp. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii kër Seydina Ali Mbàkke moom Sëriñ Fallu. Li waral teewaay bi fii nag mooy màggalu Kazu Rajab bu ren 2023 bi. Ñu fas yéene nag dugg ci biir màggal gi comme ñu ko daan defee, ànd koog Kawsara Fall TV ak Ndindy 24. Ñu fas yéene tamit dugg ci biir màggal gi, waxtaan ak suñu mbokk taalibe yi, waxtaanee bis bi ak li waral bis bi. Ndax kenn ko ne xam ne màggalu Kazu Rajab dafa nekk guddi goo xam si ni dañ ciy màggal gën a jamono Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal ci la gën a jamono. Kazu keef gi day nekk, day signifier 20, saat di signifier 7, muy 27. Rajab mooy weer yi, dafa bokk ci asxaru xurum, muy weer yi nga xam si ni suñu borom daf ko màggal, yëkkati ko, ñu boole ko ñu muy Kazu Rajab, muy 27 fan ci weeru rajab. Ci la Seydina sunu sang bi nga xam si mooy Cheikh Mamadou Fadal ci la gën a jamono. Mu correspondé nag gën a jamono bi nga xam si ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko yéege woon ci kaw riñaare. Kon loolu day firndeel woon gën a jamono Cheikh Mamadou Fadal. Alxuraan ju leen naññ la, te alxuraan daf koy misaal ci bi nga xam si ni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa demoon ci kaw Yonent bi, Yàlla daf ko recevoir ci kaw, jox ko fa lépp, jox ko fa julli, jox ko fa alxuraan, jox ko fa lépp, jox ko fa lépp loo xam si ni lislaam moom lay bàkkoo di ko ndamoo, waaye jox ko fa lépp loo xam si ni lislaam moom la gën a diine yi fi jaaroon yëpp. Sang bi nga xam si ni mooy Cheikh Modou Fall tamit da daan wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu lay mani cëpp. Loolu day confirmer ci même guddi gi ci la gën a jamono. Kon guddi googu guddi gu foor la, te guddi googu tamit guddi gu mat a màggal la. Loolu waral ñu di ko màggal. Bis bi nag Cheikh Mamadou Fadal moom sàkklu ko woon boppam sax pour ñu defal ko ko, ndax moom daan def su guddi gi masaa ñëw rek mu dem Daaru Salaam, daal di dugg foofu ci barab bu sell ba, dayaaleeg boroomam, màggal guddi gi. Waaye nag santaani ko woon. Waaye nag lépp lu ñu naan Sëñ Fàllu dafa defal Cheikh Mamadou Fadal, dafa defal sëñ bu mag bi jëf joo xam se ni képp koo xam ni mas nga ko defal ku tedd ki dan la ko fay, ndax ku tedd ki mbiram dafa nekk kama tudintu tuddan, mbiram moo nekk loo xam si ni noo ci sooboo rek noonu nga ci tooyee. Ndax kenn ku ne xam na ni bis bu tedd bii di màggal Touba, Cheikh Mamadou Fadal moo ko wootaloon Serigne Touba. Kenn ku ne xam ni jumaa ji nga xam si ni mébétam la woon, moom moo ko yeggale ba joxe caabi ji. Kenn ko xam si lii nga xam si mooy dem Makka, nga xam si sëñ mag bi amoon na yéene ci saayir te defu ko, moom moo ko defal ba pare ajal ay junniy gaay junniy gaay. Kon loolu mu nekk mbir moo xam si ni képp ku ko defal ku tedd ki dana la fay sa bis, sa bis bu ñëwee du mel ni benn benn bis. Te kenn ku ne xam fii ci diwaan Touba màggalu Kazu Rajab, bu nee màggalu Touba ci bis bu mag, événement bu mag bu ñuy tudd Kazu Rajab rek nga ci war a mën a tegaat. Kon loolu nga xam si moom la def, wooteel ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci bis boobu noonu, tax na bisam bi nag suñu borom may ko leer kenn ci leeram di taawam di Sëriñ Mudu Moustapha, Sëriñ Mudu Bousso Dieng, moom moo xam si ni moo njëkk am idée bi, ñëw waxtaan moom ni ko ku tedd ki danoo bëgg kat amal la bis, defaral la bis. Biñ ci waxtaanee ni ko guddi googu danoo bëgg saa bu ñëwee rek ñu fonk ko, di ko sant suñu borom ci xéewal yi nga xam si ni defal nañu ko, tànn la jox la. Ci noonu Sëñ Fallu nag li mu ko wax mooy dañuy Sëñ Moodu na ngeen fonk guddi googu su ñëwetee, na ngeen ko fonk, loolu lañ man ndax seen lépp ci la ne. Kon alhamdulilah nañ sant kon te xam ne guddi gi ñun suñu lépp ci la ne. Sëñ Moodu kenn ko na xam ne Sëñ Moodu Bousso Dieng da daan def ay tukki di dem ci bitim réew, di tukki di tukki. Am na ci boo xam si ni dafa dem ca réew yooyu rek, waxtu wi daal ñëw ñu dugg ci weeru rajab, fekk waajul doon sax bis bi dëgg-dëgg. Waaye nag Cheikh Mamadou Fall daal di koy feeñu, mu gis góor goom mi ngi toog Sol weex tàll ba sikkim bi mel ni bëgg a laal suuf. Li may wax ne maa ngi ko jëlee ci Alaaji Baara, Alaaji Baara Doli, Cheikh Modou Fall moo ko yaral boppam. Day wax sëñ bi di dégg. Mu ni ca booba sëñ bi daani ko fàttaliwaat ko guddi Kazu Rajab gi, ni ko na ngeen ko fonk, ndigal li nga xam moom laa la joxoon na ngeen ci nekk. Léegi nag moo xam ni kon lii nag ndigal la loo am si ni ginnaaw bi mu waxee ak sëñ bi, sëñ bi tamit feeñwaat na ko, dëggalaat ko ci ginnaaw bi. Moo daal di dem, daal di ñibbisi ci voyage boobu ci daar daar, daal di woote woo kilifa yi mu bokkal Cheikh Mamadou Fadal, ñi bind lettre fépp foo am si nii woote war na faa yegg, ñu woote, ñu commencé di màggal guddi gi. Kon Serigne Bousso Dieng moo njëkk a def lancé appel pour ñu màggal màggalu Kazu Rajab ci ndigalu borom bi nga xam si nag borom daanu ko defal boppam di ko màggal. Loolu nag li naan lépp loo waay lebal sa waajur, sa doom dinañu faylu ko. Kon loolu lay nuru ci bis bi. Waaye gis na ni suñu borom fay na ko ci, Serigne Touba fay na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay na ko ci. Kon nag guddi googu ëpp naa neenal, ëpp naa def benn folklore, waaye mat naa màggal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko suñu borom defal lépp. Kon bokk na ci guddi yi nga xam si nii guddi yi gën la. Kon ñu ngi fii ci kër Seydina Aliou Mbacke mu Sëriñ Fallu, ma am ñu ma ci feggool ci mbokki taalibe bi, Sëriñ Moussa Seck féet sama càmmoñ, bokk ci jëwriñ yi nga xam si ñoo jiitee daayira Masaalikul Jinaan fii ci kër Seydina Aliou Mbacke. Ma feggool sama wetu ndeyjoor kii nga xam si mooy Serigne Demba Dia, bokk ci jëwriñ yi nga xam si ni ñoom it sëñ bi moo leen yar, ñu nekk ci biir liggéey bi di saytu liggéey bi nga xam si moom la doo nga ci liggéey fii ci biir. Ànd ko Serigne Moussa Seck. Maa ngi feggoo sama loxo càmmoñ ba léegi soxna Khady Anne, bokk ci membre communication bi nga xam si ni mooy daayira Masaalikul Jinaan, di def liggéey bu rafet bu am solo. Ma feggoo sama loxo ndijoor tamit kii di soxna Mati, ñu nekk ñoo xam si ni doo am passif ci li ñu def, muy tàng waa muy naaj lépp. Jëwriñu ki nga xam si ni mooy jëwriñu communication bi Serigne Cheikh Sène, ginnaaw bu ñu toogee fii nii di wax ci ndigalam la, lépp lu ñu defit ci ndigalam, ndax ñun dañuy wax ni def leen, waaye ñu nekk ci ginnaaw muy Serigne Cheikh Sène, Alaaji Baara, ñoom ñoo yor liggéey bi. Ñiy feeñ duñ ci dara, waaye ñi nga xam si ñoo nekk ci ginnaaw ne yore liggéey bi nag, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax lu fi baax rek ñoom la. Kon nag ñu commencé rek jublu ci liggéey bi façance rek, duñu am leen loom si ni daanu ko ci, waaye daal di ñëw suñu loxo càmmoñ, daal di nuyu Alaaji Moussa Seck, daal di koy dalal ci li nga xam si mooy suñu plateau bi nga xam ñu ngi ko ànd ak Kawsara Fall ak 24 Ndindy TV. Bisimilah si Moussa Seck, kon mën ngaa nuyoo mbokk taalibe.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne moo ñu dajale fii, di bisub suñu sang bu baax ba Cheikh Ahmadul Fadal, di ñaan Yàlla mu yokk ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Di nuyu ak a siyaar suñu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Sidina Aliou Mbacke moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te wér, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa Yàlla na ko defee nu kawe njortam tan ànd ko ak moom. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi, ku ci mel ne Serigne Assane Fall di membre communication daayiratu Massalikul Jinaan, di présenté débat bi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ki ñu feggool mooy jëwriñ Serigne Demba Dieng, moom it bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo encadré liggéey bi di ci doxal, nga xam ne ñu ci baree bari ci ndaw ñi daanaka ci seen loxo lañ jaar. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sargal ci taxawaay bi. Di nuyu suñu naataango yi nga xam ne ñoom it ñoo bokk communication, muy soxna Matika ak soxna Xadiyaan. Mu mel ne dañuy nuyoo rek yamani foofu ba ñu dugg ci biir waxtaan wi. Bisimilah sëñ Assane.
Jërëjëf sëriñ Moussa Seck, nuyoo bu am solo bu matale boobu noonu. Kon ñu jàll ci jëwriñ sëriñ Demba Dieng, moom waa nuyu mbokk taalibe yi, nuyu waa diaspora bi yëpp ak waa.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, waa Kawsara Fall ak waa Ndindy 24, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, rafetlu liggéey bi. Di nuyu Serigne Assane, Serigne Moussa, Soxna Khady Anne, sama soxna si ma dandal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne bis bi day bisub cant ak ñaan, day bisub cant ak ñaan ak bernde. Ñu dugg ceeg bisimilah, di ñaan suñu borom mu eggal ñu ceeg alhamdulilah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp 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 rek, rafetlu jataay bu baax a baax a baax.
Xam naa dañuy jàll rek bañ a jël temps bu yàgg ci soxna Mati mi am si ci membre communication la bokk.
Membre de communication. Asalaamaaleykum wa daayira Masaalikul Jinaan, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñu fi toog ñëpp, di nuyu sëñ Demba, sëñ Assane Fall, sëñ Moussa ak soxna Khady Anne, di nuyu suñu njiit Cheikh Sène, Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu yemal ko
Continuer rek, bañ a jël temps bu bëri, jàll soxna Khady Anne.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal gudd fan ak wér, suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam ba mu naal bi mu yëg, bi mu sombali naal bi mu tàmbalil maamam ji, mu liggéey ko liggéey bu sell. Yàlla suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam, may ko gudd fan ak wér. Si noonu si lañu nuyoo suñu wasila Sëriñ Aliou Mbacke Fadilou, di ko saare nuyoo bi ci njabootam yëpp. Maa ngi nuyu sama jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa feggal sama wet, Sëriñ Moussa Seck, Sëriñ Assane Fall, Sëriñ Demba Dieng ak Soxna Matika. Ñu ngi leen nuyu ñooy ñëpp, leen siyaar, di nuyu waa daara Masaalikul Jinaan yëpp.
Biir waxtaan wi rek ci bisub Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam si ni suñu borom tabaraka taala moom moo koy indil tur bi nga xam si ni moom la Al Fadil, ndax bi mu ganee jamono ci saay rek suñu borom xamaloon na ku tedd ki ni ko gan gi di ñëw dala du la fekk ci, dalay fekk nga nekk ci néegu xaluut. Maa di woo ñi nga xam si ñoom ñooy ay mbokkam, ay ndijaayam, mu leen su gan gu tedd gi ñëwee nga xam si mooy samsu bi, leer gi nga xam si moom la su sama borom di jox ci weeru rajo bi, mu nekk cadeau. Su ñëwee rek yéen na ngeen ko tuddee Seydina Mohamed, waaye la des ci tur yi nag di ko mottali, loolu waa jundi lay xaale bi dana ñëw bi ci juróom-ñaar bi asanaan daal leen jox tur bi li koy mottali. Ci boobu nag wax nañ ni boobu ku tedd ki moom sëñ mag bi da cee yeggu ni leen saa su ñëwee jamono nag bu ko kenn def li nga xam mooy toqantal, ndax day indaale koor. Wax nañ nit ku ci nekk rek ak xew ni ko nit ñi di dundee ak yu mel noonu. Demoon nañ ci jamono jooju ba am si ni ku tedd ki biñ ko tëralee fi nga xam si ni fi lañ ko tëral, nee nañ biñ ñëwee danoo fekk mu changé ni mu tëddee jublu penku. Kon mel nañ Cheikh Amadou Fadal, Sëñ Tuubaa suñ borom daf koo cërale ci ay xar baaxam, ci ak i mbootam ak lenn ci li nga xamante ni day tax nit ñi gën ko koo gëmee, waaye day tax Yàlla wane ni da koo faral ci lépp, mu cërale ko ku mel ni Cheikh Amadou Fadal, ndax bëri na loo xam si ni war na ko mën a wane, waaye jaarale ko ci ku tedd kooku def ci baax. Loolu waral nag ci bis boobu noonu kenn defu ko lu ñuy wax toqantal, mooy bis bi nga xam ci la gën a jamono, ndax dafa indaale koor. Doy na mu doy na sëkk ci kimtaan koo am dafa gën a jamono ci saayir, indaale kooram ba ngoon jot mu soog a lekk. Kon kooku dafa indaale ibaadullahi, dafa indaale li nga xam si mooy imaan, waaye dafa indaale ak jaamu Yàlla. Kon dafa nekk loo xam si ni Yàlla daf ko dencal mu nekk xay bi ci ñun, mu indilaatal ko ci jamono, ñi war cee barkeelu, war cee dund, war cee jariñu tey ak ëllëg. Yàlla suñu borom mi nga xam si nag jox nañu ko ñi daaj ci barkeelu bu baax a baax a baax. Yàlla moom bi mu ko soxlawaatee delluwaat na ko fa mu nekkoon, mas ko mu daal di del nekk ci xaybu. Kon guddi googu nag moom la ñu màggal muy Kazu Rajab. Kon ku teddi kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal, muy lamboo ay kimtaan ak i xar baax yoo xam si ni kenn ku ne xam na ni soxna Awa Bousso daan wax naan fii nii dinaa fi am koo xam si ni lépp lu waay toggati day nekk xorom ci yéen, lu waay toggati te demu ci rek du safe, ndax xamoon na ni kat mi ngi ci bërëb boo xam si ni dana fa amee loo xam si ni kenn ku ne xam na ni lii ëllëg képp ku xiif boo tuddee turam say mbir dana sotti, képp ku lijjanti dara boo tuddee turam say mbir dana sotti, ku jaaxle boo tuddee turam say mbir dana sotti. Cheikh Amadou Fadal nekk jëmm joo xam si nag képp koo xam si ni Yàlla sàkk na la nga am ruu rek bëgg nga ko, tayit woo nga ko fu ne mu daal lay gindi, daal lay teg ci yoon, ndax nee nañ kenn ku ne am na sëriñ, waaye ku jàq rek moom ngay woo. Kon loolu xikma la boo xam si ni Yàlla daf ko defal ki nga xam si mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye nag loolu lépp moom gisu ko woon, ndax dañuy damaa jaay sama njureel jënd ko ak taalibe, jëlaat li nga xam si ni mooy njëgga joxaat ko, daal ni amatuma dara, amatuma sama bopp sax, jël naa sama jëm ji dugal ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Moom foofu la tolloon. Bixtu bi nabwati bi xar bixtu bi nabwati wal iraada lakum li koy axsaalik li xar xaada. Mu ni jaay naa sama njureel jënd ko ak taalibe. Loolu lépp nag maa ngi ci sàkkuwaat ngërëmal suñu borom tabaaraka taala ak bëgg Sëriñ Tuubaa mi nga xam si ni moom mooy yilif jamono, moom mooy ki nga xam si ni moom la suñu borom teg lépp ci loxoom. Daani safku dumooxi li xubbi xaddiimi fardan araahu, mu ni tuur ay ronkoñ ngir bëgg Seexul Xadiim, man loolu farata la woo, man gis naa ko moom, man Sëriñ Fallu. Kon kooku mooy Cheikh Amadou Fadal ci bisam bi la nekk nii. Kon dañu daal di jublu ci li nga xam si ni mooy waxtaan wi nga xam si ñu ngi ko seq ak Serigne Demba.
Kon ñu jox ko Sëñ Demba daal di yaatal, ñu dugg ci bis bi, ñu commencé ay laaj ak tontu daal di fas yéene.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax ñu ko sun borom fekkee la waatee ren ji, di ñaanal sun kilifa gi Sidna Ali Falilu, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Yëf yi ku ko xool xam ne am na ay tànk te mi ngi dox bu baax a baax a baax. Boo xoolee njebben mi nekk ci suuf ak niñ bëggee li ñuy def, te wolof daa wax ne rek lépp lu xale yi ëpp rek mën nga ca am yaakaar. Waaye fii borom pàkk bi dañoo waxoon ne at mi ñu ko fi njëkkee def mbaarum sàkket lañ ko def, foo lañ ko defoon ca buntu kër ba, booba ay gone lañ. Menn mbaar ab rajo batterie lañ andi woon fa, batterie bi képp ci tekk yor micro bi di jàng. Bi demee ba timis mu ñëw fi daan ne baagante bi daana xaw a metti ci man, waaye damaa ñëwoon ngir bëgg leen cee ñaanal, fu ngeen bëgg maa àgg fa rek dana fa àgg. Mbaarum sàkket aw sàkket lañ tegoon ci kaw, xaw ma kirin ab kirinting tegoon ko ci kaw képp ci ab batterie. Léegi xoolal sa bët rek, waaye maanaam fi ñuy tàngalee café donc waxuma la fi ñuy toggee, waxuma la mbaarum jànkaay ma, waaye mooy lam ñu waxoon gis nañ ko bu baax a baax a baax te kanam la jëm, ndax ñi gën a doon ay xale fi ne ñoo yor liggéey bi. Sëñ Moussa mii nga xam ne moo jiite liggéey bi yëpp ci ñi ci gën a doon tout tànk la bokk. Kon xam nga ne sëñ bi li mu waxoon ñëw na. Mag ñi ñi ci doon mag ak ñëw defuñu dara, jabben mu tuuti mi ñoo yor liggéey bépp, te nag doo ci gis benn damm-damm, te lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy teg. Dañuy ñëw laaj ñu jox leen ndigal ñu nef ci ba pare wane seeni xalaat, rafetal, delloolaat ñu cër bi ne xalaati mag ñi la. Kon sant nañ ci bu baax a baax a baax, di sant borom pàkk bi nag nga xam ne maanaam jaanam wàcc na ci ñun, comme di ma ko waxoon dem rek, jaanam wàcc na ci ñun, fi mu war a jaar ak ñun fépp jaar na fa ak ñun, yar nañu, jàngal ñu, utal ñuy soxna, wan ñu ni ñuy yore kër, ba pare xaalisam di dem ci ñun, ba pare mu bàyyi ñu ak sag bi ñuy waaxooy dem ak dikk. Kon sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant mbooloo mi, di sant yéen ñi jiite liggéey bi, xam ne communication, organisation, président, vice président, coordination, yéen ñëpp kenn ku ne xam nañ ne li nga war a nekk yaa ngi ci, li nga war a nekk yaa ngi ci. Maanaam doo gis genn gone mu toog di fo wala muy def yëfi xale, mi ngi ci liggéey ba, ma ngay def lu jagal bis bi, boole ñaan ak jàng, joxe sa alal, sant Yàlla, sala sun borom, sant sun borom subhaanahu wa taala.
Waaye da nga wax ci li nga xam si ni mooy jamono bi nga xam si ni bu njëkkoon liggéey bi na la daan demee. Xam nga jamono yooyu noonu ñun moom damaa dell suñu bopp ak ñoom Moussa Seck, waaye yéen rek ay tutànk ngeen woon. Ci jamono yooyu nga xam si ni yéen ay soppee ñoom ñoo yoroon daayira bi doon ko doxal, boobu noonu ko doon dund ak ñoon. Waaye naka la liggéey bi demee ba tàbb ci loxo xale yi, ci yéen ngeen yor ko, waaye bu ñëwaat ci loxo xale yi ñu téye ko?
Tubaarkàlla, laaj nga laaj bu am solo, muy daayira boo xam ne ni daayira sopp sëñ Fallu lañ ko doon wax, nga xam ne koñ bi yëpp ñoo ci newoon ba léegi ñu ngi ci biir liggéey bi. Biñ demee ba nga xam ne yëfi mag la, te xam nga mag mbiram day toll foo xam ne lam manoon dootu ko man, ñu am ndigal ci sëñ bi mu ne ñu na ngeen ànd daayira bii ñuy wax daayira donga yi, ñu koy wax Masaalikul Jinaan, na ànd ak daayira sopp sëñ Fallu bi ñuy taxawee bis bii. Comme daayira, ndax daayira bi mag ñi dañ cee bari te mag gone koy gën a sawar ci liggéey, looloo tax bis bi ñu am ci cër boobu. Ba léegi ñoom ñi ngi ci biir, ndax ku mel ni sëñ Fallou Jong, sëñ Maam Cheikh Cissé, sëñ Abdou Mar, Serigne Diop, ñoom ñoo ñëpp ñoo ci daayira boobu lañ. Soxna Maawa Sëy, daanaka liggéey bi dañ ñu koo cëralee, ñoom lañ ko jox, ñu delloowaat cër bi, jël ko jox ñu, waaye ndigal lañ ci am. Booba it nañ ci àndee ak ñoom comme ni ñu ci àndee ak ñoom, jël suñu ñaq jox leen ba pare topp seen ginnaaw, lu ñu def loo ñu def ko, lu ñu tere ñu bàyyi. Ba léegi noonu la liggéey bi doxee. Dafa fekk ne gone nag day gën a sawar mag. Gone bu toogee mag toog, gone nga ne ko jógal dem andi lee mooy gën a yomb mag mi jóg dem di ko andi. Moo tax ñoom ñu féete ci beneen wàll ga, ci wàllu xel yi ak jël alal yi joxe, gone yi ñu bàyyi leen ci liggéey bi, ndax mbooloo moo gis ñetti nit lay àndal, doole, xel, alal. Ñoom nag xëy na ñoom la suñu borom féetale xel meeg alal ji, kon doole ji nag ñu bàyyee ko gone yi, ngir moo tax yëngu bi gën a bari ci xale yi. Waaye fàttewuñ leen te ñu ngi leen ci bàyyi xel bu baax a baax baax.
Loolu li ngay maye mooy nga mbir boo ci nekkee nga xëcc xale yi, xirtal leen ci. Loolu xanaa moom mooy maye lu mel nii.
Waaw, ndax
ñoom dañ cee bi ñu tollee danoo da leen doon xiiral, wala yéen a gis ne lii lu baax la ngeen nañ ci suuf.
Teg ñu seen wet, parce que boo seetloo ci biir wax, xoolal fi ne ñii ñoom Moussa ñi nga xam ne ñooy kilifa yi liggéey bi, am na xale yoo xam ne nii poste yi ñu yor ñoom Moussa ñi yoru ko, poste mbind meeg dajale ba joxe dépasse ak yooyu yëpp, dañoo xirtal xale yi ak seenu bëgg ne ci, teewul ñu xirtal leen ci ba seen bañ xam li ñuy wëri, li ñuy ut, bañ xam li ñuy ut, donte dañuy nam na bi ñu wan leen yoon wi bu baax a baax, nga xam ne nii bu ëllëgee bu Moussa tabjaa wala mu génn fii sax am gone gu mën a nekk fam nekkoon te du feeñ. Ci yoon woowu lañ leen di jaarale, ndax ci lañ ñu jaarale woon. Moo tax ñu ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm.
Foofu sa baaram foofu nga xam si nii ñu ngi ci biir gone yi ak gone yi ñu kiyee, danañ ci ñëwaat. Ma ñëw ci suñu Moussa Seck doxe Ak it naka lañ ko mën a waajale ba fi mu toll nii mu yegg fi mu yegg si.
Waaw, kon bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek, mu mel ne dafa mbokk yi ñuy xaar ci wàllu liggéey bi, waaye yéen bu ngeen ñu soxlaa, képp ku ñu soxla day ñàkk. Waaye comme liggéey bi daal, préparation beeg waajtaay beeg lépp, comme ni ko jëwriñ Demba waxee rek, ñoom ñooy général yi, ñoom ñoo ŋànk liggéey bi yëpp, parce que ab liggéey mënul dox sans xalaat, te ñoom ñooy xalaati daayira bi, ñoom ñooy def lépp. Liggéey bi nag, li tax mu gën a yomb mooy sëriñ bi dañu ciy dimbale, ndax lii ñuy taxawee nii, nit yor na ay millions te mënta taxawee lu ni toll. Ñun nag daanaka ñi ci ëpp ñu ngi ci daara ji, ñenn ñi ay soppe lañ, ñenn ñi taalibe sëriñ bi lañ, waaye muy góor muy jigéen, comme ni ko jëwriñ Demba waxee ci ñi ko ànd, jërul ñu ci ñëwaat ndax waxtu yi dafa xaw a xat, waaye ñu ngi koy jox yitte. Liggéey bi nag dañ ciy tudd ku mel ne Moussa, waaye loolu day ab sa day sàcc ci ñun rek, waaye sëriñ bay defar lépp. Am na ku ñuy jàkkaar loolu nii, mu nekk suñu rakk di Galas Ndiaye. Yàlla xam na ne li ëpp ci liggéey bi moo koy doxal, li ëpp ci liggéey bi moo koy doxal, ndax li tax mu koy doxal mooy bu ma ko woon 2 heures na ko daayira bi dafa soxla woon nangam, du ma laaj paas, du ma laaj waxtu wi fii la toll ak nangam, day jóg dem doxi ko. Te loolu loo joxul yitte mënoo cee taxaw taxawaay boobu. Waaye nag nit ñi nga xam ne dañ ñoo jiital nekk suñuy jëwriñ, ñoom it dañ ñoo jiital ba pare te fakkastaluñu ñu, dañ ñoo jiital ba pare mel ne ñoom duñ ci dara, fekk liggéey bi yëpp li koy doxal ñoom la. Liggéey bi daal, comme ni ko jëwriñ Demba waxee, muy xale yi doog a juddu, muy jëwriñ yi, kenn ku nekk daal yaa ngi ciy wane taxawaay bu am solo.
Kon daal liggéey bi mën nañ seet dalal xel bu baax, ndax gis nañ fi ay tuutànk yoo xam si ni ñii si 7 at, ñii 8 at ba 15 at. Ñooñu kenn ku ne yaa ngi gis yaa ngi nekk ci dara jàpp ci. Kon loolu day war a ne liggéey bi xel war na ci gën a mën a dal, ndax Sëñ Galas Ndiaye mi ngi tudd, mën naa ne ci xale yi la bokk, tey donte feeñu ci sax, waaye bokk na ci ñi nga xam ñoo tey liggéey bu baax a baax ba ci yow mii. Loolu noo ko gisee ak ban jàng nga am ci wàllu?
Waaw, loolu mooy li war a am, loolu mooy li war a am, ndax bu ñu seetee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooñu jiite nekk suñu ay jëwriñ ci daara ji, bàyyi ñoog suñu bopp, bàyyee ñu liggéey bi, ñu def ci liggéey bi maximum def nañ ci 4 ans wala 300. Léegi 300 yooyu, ci biir 300 yi war nañ cee mën a former ay xale yoo xam ne buñ doxaatee yeneen 300, ñoom it dinañ former waat yeneen xale. Loolu nag buñ demee liggéey bi, buñ diiree ne màggal nañ fi 10 at yoo xamante ne dongo yi ñooy ànd ak Serigne Modou ak soppe ak xarit di ko taxawee, dina fekk ñëpp maîtriser li ñuy def, te bu boobaa loolu dina gën a bokk ci li yombal liggéey bi. Kon même booy gis ñoom jëwriñ Demba ñi fi mu ne, dafa mel ne dañuy nekk ay gan ñoo xam ne dañoo jóge fële ñëw indi seen i saak rek ñëw di ñëw màggal si. Daanaka ñun teguñu leen dara, ba ci sama classe gi sax, Yàlla xam na ne liñ tegoo ci yëf yi bariwul. Ñoom Sëñ Galas Ndiaye ñi ak équipe bi ñu àndal ak organisation, communication, ñëpp ñoo xamante ne dénk leen, parce que ba ci membre simple yi sax dañoo bokk ci li doxal liggéey bi.
Kon loolu mooy préparer mbooloo moom si ni boo gëmoon say bët, koo ci teg loxo rek, boo ne ko jiital, mën naa doxal mbooloo bi.
Waaw, mooy li ma bëggoon a wax. Kon wax nga lépp. Maanaam yëf yi moom préparation la, te préparation ma nga jógee ca kaw, mooy ñi ñu jiite rek nekk suñuy jëwriñ. Parce que bu fekkonte ne ñun ay xale lañ, ñun mënaguñ dara, ñun bu ñu yoroon ay milliards mënuñoo taxawee lu mel nii. Kon bu jaaree aw yoon ba ñëpp naan macha Allah, macha Allah, yaakaar naa ñoom dañ ñoo bàyyee sag bi rek ñu ci bokk. Ñoom boo dikkee fekk leen ci liggéey bi sax, wala asim boo xamul liggéey bi ni muy doxee, mën nga leen cee génnee di ñu jiital, parce que ñoom mën nañoo bañ a sol ay déguisement, mën nañoo bañ a takk ay barse, mën, mais li ñuy liggéey dañ koy liggéey ci xel seen diggante ak taalibe yi nga xam ne ñoom la leen sëriñ bi booleel. Mënoon nañ ne de jóge nañ ci daara ji rek, kenn ku nekk sa magum bopp nga, waaye seen bët, seen i nopp, seen xel, seen xalaat lépp ci ndaw ñi nga xam ne ñoo leen sëriñ bi booleeloon, ba tey ci loolu lañ nekk.
Waaw, mu mel ni liggéey moom xanaa lu mu dox dox to tamit léeg-léeg mu am ay tuuti ay jafe-jafe yoom dañ ko ci jàngoonte ci biir liggéey bi, donte nag seen jàmbarte ak seen passif danaa tax a tax ngeen masqué loolu lépp ba nit ñi duñ ko xam, waaye yéen ngi waaye loolu yooyu yan jafe-jafe yoo xam tamit boo leen sañoon di ngeen ci am tuuti mu wàññeeku daal.
Loolu mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk, te loolu mooy tax sax fañ jëm ñu yegg fa, ndax bu fekkonte ne dañoo jóg ñëpp ne gonga, kon mën nañoo naagu ba seytaane yàqal ñu. Waaye liggéey boo gis bu ca kenn critique wu rek, jàppal ne loola jëmut fenn. Waaye boo demee ba sa liggéeyu bopp bi nga xam ne moom nga yor, di ci liggéey, di ci am teraanga, di ko yóbbu sa kër, boo demee ba xeer yi bari ja, xamal ne li ngay liggéey mi ngi jëm ci kanam. Surtout mbooloo mu toll nii, mbooloo mu toll nii moom xam naa ne du ñàkk ñoo xam ne liggéey bi même bu meloon ne Paris duñ ko rafetlu. Waaye ñun daal li ñuy def mooy dañuy def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Fallilou, te ni ko jëwriñ Demba waxee rek, suñu sang bu tedd bi nga xam ne fu mu toll dañu sagal, te ñun mënaguñ koo defal lenn lu kenn gis. Ñun suñ jëmm mënuñu koo defal lenn loo xam ne yëg nañ ne lii ñoo ko defal sang bi. Waaw, ñun moom ci loolu rek lañ tënku, mooy daal bëggug sëriñ bi moom fépp foo xam ne dégg nañ ko wala mu jox ñu ko fa, ci kàttanu Yàlla, bu dee ñi ngi suñu bakkan bii bëgg kooku danañ ci def suñu kemt lay kàttan. Waaw, waaye nag ñeneen ñi nga xam ne Yàlla dogal na seen xol jubloogul liggéey wala ñu gisee ameen ci beneen gis gi, du yàq suñu diggante ñun ak ñoom dara, ndax ñëpp moomeelu sëriñ bi lañ.
Waaw, mu mel ni kon mbooloo moo mel noonu woote ñëppay ñëw, te boo ñëwee da ngay xajoo ñëpp, ndax kenn ku ne daa am nu muy dikke.
Kii day ñëw ndax ak bëgg, mais kii ñëw ndax yër si ba xam. Mu mel ni gis nañ ci mbooloo sax ñoo xam si léegi dañu ñëw pour yër si rek, di def sax loo xam si daa xaw a ak xew, mais dañ dem ba ci biir sax ñu gën koo bëgg ñëpp. Loolu ban xeetu jikko moom la Yàlla def ci yéen ba loolu ngeen mën koo accepter di tenir ñi nga xam si ni dañuy mel ni ku yàq ba dem ba ci biir biir ngeen defal leen ba mel ni ñoom liggéey ñoo ko yor sax di ko doxal?
Waaw, loolu dañ ciy sant Serigne Touba bu baax, di ci sant suñu jàmbaar ji di Sidna Aliou, ndax ñun dongay tarbiya, ñun biñ ñuy defar ak di ñu yar, ñi yaru taxutoon, ñi defaru ba noppi taxutoon. Pour ñi nga xam ne dañoo am yeneen jikko, ñoo taxoon ñu ñuy defar ngir buñ jàkkaarloo ak ñoom wala fu ñu mën a tase ak ñoom ci àdduna, ñu mën a xam naka la ñuy doxee ak ñoom. Ñun biñ ñuy defar, ñi baax ba pare taxuñu woon, dañoo defar ngir ñu dem bay defaraate. Ñun ci loolu lañ nekk. Te it jëwriñ yi ñu ngi ciy jouer rôle bu am solo, mooy ñi nga xam ne it jaxasoo wuñu ak daayira bi, am nañ yeneen gis-gis. Loolu mbooloo moo dem ci àdduna ña nga fa, waaye danañ fexe ba rattaxal suñu diggante ak ñoom ngir liggéey bi nga xam ne sëriñ bi da koo jaarale ci ñun, ñu di ci sagu, ñu defee ko nu kawe njort ba buñ fi jógee suñuy rakk ñëw jël ko te dara du xajame ci ñun. Loolu daal lañ fas yéene.
Jërëjëf, kon xam naa dinaa dikkaat ci yow. Kon li nga wax fi nga kàddu yi nga daaneel rek, ñi képp koo xam si ni defaru nga ba mel na nga war a mel, signal yi ñi nga xam si ni danoo defaroogut la bëgg a defar ban mel noo xam si ni fépp fu ñu dem dañuy defaree. Mu mel ni man damaa dégg yàqu mu di leen defar, mais ay Range Rover yoo xam si ni ñi nga gaare mucc ayib, kooku yitul benn mécanicien, taxul benn mécanicien di liggéey. Kon loolu day wane ni moom xool ñi nga xam si ni defaruwul mu di leen defar, waaye képp ko am defar na la ba nga pare ci yow, day bëgg nga dox mission jéem a fexe ba koo dene rek wàllu ko jikko, muy ku la sopp rek nga mën koo soppi ci jikko yu baax. Kon ñëw suñ Demba ci li nga xam si fi lan toll rek ci sa diggante ak xale yi ak nekk bi fii nii, noolu nan nga ko dundee ci biir daara ji?
Ah, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Amut ci ki ci gën a doon gone ba ci gën a nekk mag. Yàgg nañ koo xam ne def ngeen lu gàtt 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 20 at wala 15 at te mos leen a werante werante, maanaam mos leen a fanaanoo mer. Te def na ma ak ñoom lu gàtt gàtt 20 at, waaye amut ku ma ci mos a fanaanool ma ak moom mer, donte dereeti gone tàng na ba nga xam ne yenn saa yi dana jóg, waaye ku ma ci wax ak man dinaa ko dégg, waaye ku ma ci waxal da nga ma déglu. Kon nag loolu ku defaroo ko man, te wax dëgg man de sant naa leen bu baax a baax a baax. Yàlla seere na ne du wax du micro bi, du seen jataay bi, barke Sëñ Fallu, lu ci waay nekk su ma ko waxee dana ma déglu, te lu ma ci nekk su ma ci waxee waaye dana bàyyi la mu nekk fekk ma ci. Te loolu Yàlla laa koy seereel, Yàlla xam ne du micro bi du ñoom. Ku ma ci woo wax ko samay téye bopp da nga ci def la ma man lam man, barke Sëñ Fallu. Sant nañ leen bu baax, di sant, waaye loolu lépp nag ni ko jëwriñ Moussa waxee rek, kilifa gi la, maanaam nag yi goor ci géttam gi du mën a sàmm gi, du yetam wu rëy, waaye mën a càmmam gee tax. Ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ñaan gi dal ko moom ku tedd gi Seydina Aliou Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Suñu borom yàggal ko fi, sàmm ko, yàggal ko ci suñu kanam, ndax ak yàggam fi suñu njariñ la. Ñun defaluñ ko dara, waaye lépp lu ñu jëf rek bëgg a jariñu ak it bëgg a jaar ci yoonu jub yoo xam si moom la ñu yéene bëgg ñu faa jaarale. Ndax it ci moom laa mës a dégg koo xam si ne danaan man yéen ñii ma yaral sama bopp, li ma bëgg ngeen am ko, maam yéen laa ko gën a yéene sax sama njaboot. Damaa bëgg ngeen am loo am ngeen, maanaam lu baax bu ñu ko doon séddalee yéen laa bëgg ngeen ëpp la ci. Day wax loolu, kii wax naan bu ñu séddale lu baax damaa bëgg yéen ngeen ëpp la ci, am ci lu doy ëpp la ci. Kon kooku mooy Seydina Aliou Mbacke Fallou, moo defar ñoom Demba, defar ay gaay yi yu baree bare bare ñoo xam si ni boo demee ci mbooloo mi koo jël teg ko ci plateau bi rek dana la waxal ci moom loo xam si ni lu weex tàll lay nekk. Kon Demba, daayira bii nga xam daayira mooy Masaalikul Jinaan, noo gisee doxinam ak naka nga gisee ni nga xam si ni moom lay déroulé par rapport at yi 2 at yi passé?
Yàlla ni muy doxee daal, ñu ngi ñaan suñu borom ak borom bis bi, Yàlla bu ci daray seytaane dugg. Am na benn daay, benn fédération boo xam ne Miftaahu Saada lañ ko tuddee. Su ma ca wootee mu xaw a jafe, Moussa mi laay woo ngir xam ne am nañ kóolute ci ñoom. Ca sensi lañ ca bëgg lépp dañ koy daal di def. Wax dëgg Yàlla daal, gisuma ci ñoom man lenn loo xam ne war naa koo critiquer, man gisuma ko ci fi mu toll nii. Waaye di ñaan suñu borom gën a leen a dollee gën a bëgg Serigne Touba, te liggéey bi gën a rafet ni ñu koy rafetale jëm kanam ci baaxu Serigne Touba. Ndax li ñu war maam, bu fekkee loo war a def la yow, gis ki la koy defal te ëpp la ci am xel, gën la koo bëgg, te buy def du ko boolee gestu, kooku waroo gis ci moom ab safaan, te boo gisee sax war nga ko rus wax, waaye Yàlla xam na ne gisuma ci safaan. Waaw, sant bu baax, di sant bu baax liggéey bi ni muy doxee. Yàlla na ci sun borom dolli leen ay xéewal yu yaatu ma nga xam ne nii kenn ku ne li mbooloo mi def, soo woon Moussa ne ko leekat balaa mbooloo mi ñëw fekk mu def ko, mbooloo mi ànd jëf lay doon rek.
Nga ne bu Moussa màggalee, bu déwénee ma màggal, bu déwénaatee sëñ Gass màggal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu borom noonu lañ koy ñaane ci baaxu Sëñ Tuubaa.
Mi ngi signalé.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Kon si Moussa, bëgg nañ jotaay bi gën a yaatu, bëgg nañ jotaay bi gën a yaatu lool, waaye nag li nga xam si ni moom li naan lu duuf ci nag wi moom xajul ci cin li sax, moom xajundoo ci, maanaam lépp muñ ca duggandoo. Kon noonu la, kon ñu fas yéene daal di tàggatoo foofu noonu rek fi amaanillah. Jërëjëf.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër.